Baolactu.net. Mbokk yi, tey ñu fas yéene dikk ak yéen ci information yi nga xam ne mooy yi xew, indi ay jàngat yu néew ci li xewoon keroog jeudi ci diggante Ousmane Sonko ak takk der yi. Ba tey lii di coow li wureegut, ñu fas yéene ànd ak koo xamante ni indi na ci ay révélation yu garaaw a garaaw a garaaw yoo xam ne xam naa ne ñi ëpp ci Sénégal yi xamee wuñ ko nii. Bu ko defee kon ñu teewlu ko, mu indi ay leeral. Di la wax yow mi seetaan nga abonné ci chaîne bi ngir benn information Sénégal bañ dara.
Rek lañ ci dugal, dugal nañ ko ci ak yeneen nit. Biñ leen dugalee ci cargo gi te mooy oto blindé bi di leen yóbbu kër Ousmane Sonko, kër góor gi, ci yoon bi defuñu leen dara, dara dalu leen, empoisonné wuñ leen, defuñu leen leen. Ousmane Sonko nag affaire bi jaaxal na ko moom lool, il n'a pas bien compris. Donc muy information boo xam ne ba ci moom Ousmane Sonko information boobu da ko rëcc. Léegi nag damay ñëw ci benn affaire bu ndaw pour ne leen dafa am benn division biir gendarmerie ak biir police période bii may waxee ak yow. Waaw, division bi lan la ak lu ko waral? Macky Sall, boo doon xoolee fan yële li ma leen doon expliqué ne leen dafa dem Espagne, ñoom ñu commandé fa ay tenue gendarmerie kaki yoo xam ne dafa sàcc dessin tenue militaire yi. Ñu ngi bind ci main gauche bi www.gendarmerie.sn, def ci poitrine bi logo Sénégal. Tenue yooyu rek biñ koy jënd muy àndoon ak ay mini bombe, àndoon ak ay lacrymogène yu graaw sax yu ñuul, àndoon ak ay mine ak ay armes à feu, cagoule, ay dàll, chaussures de sécurité de terrain ak yeneen i affaire. Mu nekkoon benn commande bu defoon boo xam ne 15 tonnes la woon. Biñ koy chargé, ñeenti nit ñu xonq ñoo ko chargé ak ñaari nit ñu ñuul. Kenn nit ku ñuul ki moo doon filmer, keneen nit ku ñuul ki moom ci ñu doon chargé la bokk. Ñi jëli woon commande bi, bi ñuy dem jëluñu avion, yoonu suuf lañ jël, Maroc lañ jaar dugg Espagne. Biñ demee ba ci yoonu Espagne bi, entre frontière Espagne ak Maroc, toog nañ fi di lekk lañ naan pastèque. Pastèque ñëpp xam nañ ko muy xaal. Li ma leen di wax nii nag, ñoom ña demoon, kenn ki moo ma woon vidéo bi, ma seetaan ko à l'œil nu, dégluwaat vidéo bu baax, xoolaat image bi, du image bu ñu monté boobu, matériel yi ak seegut Sénégal. Bi ma commencé di relater information bi, maanaam mooy les faits, Mollah xaw cee for as tuut ci weewu bay ci la doon leen doon naan Macky Sall commandé na 15 tonnes grenade, mais du 15 tonnes grenade, commande bi mooy 15 tonnes, y compris les tenues, les mini bombes, les grenades, chaussures de sécurité, cagoule, gilet pare-balles ak lépp. Léegi matériel boobu fu ñu ko livré woon? Waxoon naa leen ne matériel yi duñ ko livré ci base militaire, duñ ko livré ministère, duñ ko livré gendarmerie, duñ ko livré ci benn kër. Ils vont livrer ça sur un lieu inconnu. Newoon leen quelque temps dem leen arène nationale ngeen vérifier, di ngeen fa fekk bagage yi. Yàlla def am ñu ne ma woon ci suñu groupe bi, Mouvement Liberté Sénégal, que ne c'est bien vrai que livré nañ foofu ay carton yu bëree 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 bëri, waaye dañ defe ne ay grenade la. May leen du ay grenade kese, waxoon dañ di ci biir. Te yooyu ñu ngi ko jagleeloon maanaam les mercenaires yi nga xam ne ni ñu weex ñi nga xam ne ils sont venus de l'extérieur, plus les nervis ñu naan leen les ministres de Macky Sall, nga xam ne dañ leen recruter biir Sénégal pour ñuy def njombe, nga xam ne ñoom ñooñ ci boppam ñi ci rayoon Didier Badji. Am na si des mercenaires yoo xam ne c'est des élites, maanaam des tirailleurs sax laa leen mën a wax, ñu naan ko des snipers yoo xam ne biir gendarmerie lañ leen formé, mais c'est des gens qui font que du sale boulot. Am si ñu si bokk ñoo xam ne ñooñu ci ñi reyoon Didier Badji ak Fulbert Sambou ci lañ bokk, duñ ci ñu ngi ci gang bi ba léegi. Am lu bees lu ci yokkuwaat mooy les microbes yi nga xam ne gars yi ñu ngi leen jëlee Côte d'Ivoire. Boo leen xoolee biñ jàppee quelques microbes, maanaam les mercenaires yi nga xam ne jàppoon nañ leen biir Mali, doo Macky Sall leen doon plaidel, restant bi ñëw ci yokku. Léegi tëri yooyu ñooñu lañ ko jagleeloon ak matériel yooyu. Dem boo leen gisee gendarmerie toj oto Ousmane Sonko, parce que ñooñu ñu ngi woon ci tunnel bi, ñu bëggoon fa jaarloo Ousmane Sonko, Ousmane Sonko bañ. Ousmane Sonko biñ koy naan jaaral ci tunnel, ci suuf tunnel bi, boobu ñooñu nekkuñ sax ci suufu tunnel bi. Wax ji nay leer, boobu ñooñu ñu ngi woon ci kaw tunnel bi di xaar ci digg tunnel bi, gendarmerie nekk ci kanam fi ngay duggee ci tunnel bi.
Léegi gendarmerie, comme dafa am division, am na ci ay patriotes, te ñoom mënuñu ne Ousmane Sonko lii moo xew. Il fallait ñu jéem ko escorter bu këram. Biñ forcé forcé affaire bi tànk tànk, Ousmane Sonko door a nangu jaar ci suuf ak otom. Boo leen xoolee ba Ousmane Sonko bi muy génn tunnel bi, parce que Ousmane Sonko dafa defoon ne gars yi ñu ngi ci biir tunnel bi, il n'avait pas bien compris. Bi muy génn tunnel bi la lacrymogène yi commencé wàcc. Te booy xool gendarmerie ak ñee ba léegi bureau wuñ tenue, mais n'empêche biir gendarmerie ba léegi am na ci ay défaillants yoo xam ne ñu ngi liggéeyal Macky Sall. Ousmane Sonko itam doon daw loolu, mais calcul wutoon ne les nervis de Macky Sall bien équipés, bien armés, ñoom ñoo sol tenue yu bleu yi. Waaw, tenue yu bleu yi nga xam ne tenue gendarmerie la, yu bleu xaw a sàcc lu blanc, da nga xam ne dessin style trait militaire la yor. Ñooñu ñu ngi woon ci kaw tunnel bi. Moo waral bi Ousmane Sonko di wàcc, ñooñu avancé waat ñëw ba jàkkaarloog sortie tunnel bi di sànni ay lacrymogène. Foofu nag Ousmane Sonko bu avancé woon tuuti ak oto mu génn, ñoom était bien placé ak seeni sniper pour wàcce Ousmane Sonko. Te dañ ko naroon assassiné, rey ko rey bu gaaw, comme niñ def maître Babacar Seye, ne mes ne menten kenn dootu leen gis, parce que démb lañ amoon pour profiter. Gendarmerie ci la jaayanteeg ñoom ko Ousmane Sonko ci sortie tunnel bi. Bala ngaa génn tunnel bi noonu ci suuf, ñu dugal seeni oto gaaw encercler Ousmane Sonko, dàq sécurité am. Sécurité am nag, ils ont bien fait. Démb liggéey nañ bu vraiment, def nañ liggéey bu rafet, mucc ay, parce que Ousmane Sonko bàyyi nañ ko ci biir oto bi, tëj oto bi, sécuriser les portes. Bi mu defee gendarmerie ci lañ toj vitre bi, parce que ils savent très bien que Ousmane Sonko, il n'a rien compris, te ils peuvent pas vraiment toog di nu ñu koy waxee sax, am lu ñuy expliquer Ousmane Sonko ak presse bi leen wër ak gars yooyu yëpp. Bu ñu leen enregistré, ça peut leur mettre en danger, ñoom ak seen famille. Il fallait ñoom ci seen bopp ñu def ko dans la discrétion, bañ a communiquer ak Ousmane Sonko, bañ ko wax dara aussi ci maanaam li tax ñoom seen bopp ñuy assurer sécurité am tey, te mosuñu ko assurer sécurité, parce qu'il y avait pas mal de défaillance seen biir. Ñooñu, c'était des personnes engagées, des patriotes. Ousmane Sonko bu leen mënee ñaanal, na leen ñaanal, du jàppale leen, mais seen biir ñàkk amoon na aussi ay imbéciles yu nekkoon seen biir. Biñ defee noonu, ñu génn Ousmane Sonko ak ñim àndaloon, am ci ñoo xam ne jël nañ leen, boole leen Ousmane Sonko, dugal leen ci cargo gendarmerie bi nga xam ne oto blindé la, yóbbu leen ba kër Ousmane Sonko. N'empêche doomi xaraam yooyu toppaat nañ leen. Boo leen gisee Ousmane Sonko bi mu taxawee buntu këram, dafa mel ni dañ ko dawal dugg ci biir, parce que ñooñu ñu ngi doon tirer ay munitions yoo xam ne c'est trop dangereux même pour noyyi ko. Te boo xoolee ñoom ci seen biir, am na ci biir gendarmerie dem, xool leen baax, xool leen baax leen, am nañu ci solo ay masques yu ñu ay masques à gaz, parce que ñoom armes yi ñuy tiir, yi ñu doon tiir dem, baaxul pour ñu noyyi ko. Ousmane Sonko ci la daw dugg biir këram. Ma xamal leen ne ñoom pareeguñ, parce que képp kuy allié Ousmane Sonko, ñoom danañ la éliminer, parce que ñoom xam nañ fi ñu jëm. Ñoom ñooñu, waxuma la ñu tëj leen bu Macky Sall wàccee à vie, mais fi mu ne nii, xam nga dañuy naan ku bëgg a dee wala ku xam ne day dee te xolam tàlliwut, day wër ku mu yóbbuwaale. Actuellement mooy li nga xam ne moo dal Macky Sall ak nguuram. Waaw, lii rek laa leen fi doon ejël, maanaam di leen ko leeral. Di des xam naa bu neexee Yàlla suñ borom, fii ak ngoon naa leen indil yeneen explication gën a leer, lan mooy plan Macky Sall réellement, lan la ñuy programmer, parce que comme dañ nekk ci résistance aussi, j'ai une part boo xam ne les jeunes aussi war naa leen jox seen wàll. Xam naa dañuy def noonu ba ngoon, incha Allahu rabbi, su ma amee jot naa leen gën a préparer li des. Bu ko defee ngeen gën a xam li gën a xew. Ousmane Sonko moom itam mu def très attention, ànd ak prudence lépp lu muy def, bàyyi les jeunes ñoom ñu génn def le job sur le terrain.